Ca alxamesam jooju nga xamante ni métti woon na lool, mu yemoo kooram ga, mu taxawee Ndar ba Ndakaaru, yemook weeru koor, mu jàppoon ni mu yemook bés bu mu wooroon bokk, mu jàppoon ni bu ñëwee dañ ko jox mu ndogu, ñu dugal ko ci néeg boo xamante ni siggi yam ci pont, sëgg yam ci pont, dox yam ci pont, waaye mu muñ ko ngir sagale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxamesam ju lëndëm jooju la ko Yàllay fayee ajjumam ju leeram tey jii, yamook sëtam bu tedd bii ñëw. Wax naa ni mbég mi fi mu toll ni gisaguñ sëñ Muntaxa, mbég maa ngi ci tànk yi ñuy jaabante, wàcc na ci oom yi, mi ngi ci ndigg yi, mënatuñoo taxaw benn place. Mbég mi ñëw na ci biir yi, bu sëñ Muntaxa tàllale loxo, mbég mi ñëw ci xol yi, rangooñ yi daal di tuuru. Loolu Cheikhul Xadim la ko Yàlla jagleel. Lil Muntaxa wajjahtu fi Ndakaaru zikran bihi xat kub kibal makaaru, kookoy surtout Cheikhul Xadim. Waaw, sama digganteeg moom Yàlla moo ko def, ndax gént naa ko ñaari yoon, Yàlla mooy sama seede ak aljumay tey ji, man ak moom kese ñu lekkandoo cere, mag yeewu dem tuur ndox, ñëw tëddaat, continué waat gént gi. Sama diggante moom Yàlla itam boole mag ci moom nag, boole mag ci moom, waaye boole gi du boole ñëw dox daje. Sama maam bi jur ki jur sama baay moo njëkk a tuddee Cheikhul Khadim doom ci kaw suuf. Bi muy tuddee Cheikhul Khadim doom ci zahir, Cheikhul Khadim mu ngi ci juróom-ñaari at, mu jox ko ko. Boo ñëwoon sunu sama kër, sama baay bi ma jur, ki topp ci sama taawu baay, sëñ Moussa Fall la ko tuddee Mbàkke, bu Cheikhul Khadim. Man sama mag bi ma topp, doomam sëñ Maam Baye Niass la ko tuddee. Man Yàlla boole maag sama aawo taalibe sëñ Abdou Khadir la, sama ñaareel waa Mbusoobe la. Kon yaakaar naa ni maa ngi ci yoon wi, tabaarakallaahu. Li may wax li may déglu mooy nañu roy ci xoolal toogaay bee, ni mu yiwee, ni mu rafetee, ñu yëkkati xasidatul Cheikhul Khadim di Safinatul Amaan, nga xool nit ñi ni ñu amee dal, ni ñu sañse, nga xam ne lu dul diine, diine ko gën. Yonent bi dafa waxoon ne maa naxala waalidun waladahu xayrun min adabin xasanin. Li xew ci biti muy tuurante deret yi, sàcc yi, bu ñu amoon tuuti ngëm Yàlla bu nu yëg, saa yu nu yëkkatee jaas yi, seen xel dem seen diggante ak seen borom, ñu roofaat jaas yooyu. Waaye ngëm bu amul ci yow, ñàkk kersa gànna si la, sutura daw ci yow. Waaye lii xew ci réew mi, nanuy xëy di muslu, di jàng ay ayatul kursi yu, di jàng falax ak naasi, ndax inna seytaana yajri alal insaani majriya dammi. Seytaane day daw ci biir deret doomu aadama, bés bu na moo lay def looy récculoo. Kon nanuy moytu. Waaw, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, ndax doo leen ñaanal Yàlla na Yàlla xaral leen aljana, ndax defuñu bàkkaar. Te itam même ku def bàkkaar sax tey jullit, boo dee ci lakk kenn dootu la laaj. Yàlla du laaj ku lakk, Yàlla du laaj ku lab. Waaye dañuy ñaan Yàlla ci barke ñoom dem gi ñu dem, muy ñaari avantage: amuñu bàkkaar, dee ci lakk, kon ay nitu aljana yu ñu laxas lañu. Yàlla na Yàlla taas ñu ci seen barke yooyu, ba li amoon démb Yàlla defaa la ci ngelawal yërmande. Boo xoolee tey suba jot naa wis, nga xam ne kenn du sëñ Muntaxa.
Cheikh Mouhamed Mbaye kaay ëpp naa def. Lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin. Aywa, loolu fa laa bëgg nga dugg ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel ci la chaîne leader Réew Mao TV, ndax xam nga ne am na gan gu mel ni sëñ Muntaxa Mbàkke wàccee fii ci Ndakaaru, ala kulli xaal foofu mu am lu mu fi bàyyi nag.
Waaye sëñ Muntaxa Lim fi mën a bàyyi mooy li Alxuraan wax rek: alaa bi zikrillahi tatma'innul xulub.
Waaw, loolu ci mën a mosal.
Di tudd tur Yàlla day dalal xel. Am na ñoo xamante ni jëmm jooju la ñu taxawee, wa anzala junuudan lam tarawha. Moo mag la moo xamante ni buy jug li muy làmboo ndawul, mu ngi làmboo jëmmi Cheikhul Xadim gi ci moom, làmboo jëmmi way juróomi ci moom, waaye làmboo zimaamul wara, mooy nus mindee fi. Maam sëñ Muntaxa mooy ko xam ne boo jàkkaarloo moom mu ree nga kontaan, nga siggi xool ko di jooy te doo xam lu lay jooyloo. Li ngay doon doon murit, bu ma tourné woon laaj la li tax nga bëgg sëriñ Muntaxa, ay jooy nga koy mottalee. Kon nga xam ne xamul fu mu ne ci sa jëmm ji. Yàllaa koy def ci doomu aadama yi. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna xulubihim walakinna Allaha allafa baynahum. Yàlla moo ko defal loolu.
Jërëjëf al oustaz, jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm.